Ne ñokket taxaw, moo xam àjjana la jëm wala safaan ba, balaa buuse benn jeego dina expliquer Yàlla yetti affaire. Sa dund gi ci loo ko sànq ak ni dund foore, sa wërsëg wi noo ko amee, bi mu tàbbee sa loxo foo ko dugal. Yooyu ñett moom benn jeego rek mayu ñu kenn mu paase ko te expliqué wu ko. Xëy na julleeg oor ak dopp ak mbokkaan ca kanam di la xaar, waaye fii nga jóge daal yawma yunfiqu fi suur fa sa'iqa man fi samawati man fi ardi illa man saa Allah summa nufiqa fi uxra fa iza hum qiyaamun. Jooju mooy ca la nabi waxe woon na maa gën lu Yàlla bind. Waaw Njaay. Waaw góor. Ca la yonent bi noonu ne maa gën lu Yàlla bind. Invitation la def, ñëpp yemb, mu fa benn yax ŋànk ko na kangaree ba ñum yu rafet yooyu, ne li Yàlla bind maa ci gën. Du ma yem foofu nag, foog ma wax për lim juróomi yëf yu ko kenn fekkul. Mu ne ana awalu naas xurujan isa bu'isu wa xaadimahum isa wufadu wa musirahum isa yaisu wa saafi'uhum isa ubisu bi yeddi yawma isin mafatixul janna wa bi yeddi isri liwaawul hamdi wa fi waraa'i alfun min almalaika ka annahum luuluul maknuun. Maa gën ci li Yàlla bind, maa ci gën. Mu ne bu ñu delloo ku ne sa ruu, maa jëkk a jóg. Xam nga jaam bu ne dina yëg ne tey la dekki ba ñu delloo la sa ruu, waaye nga dey naagal ngir fàttaliku foo mas a jaar te neexul Yàlla. Ba mu des Moustapha, buñ ko koy roof rek mun a ñokket. Bu ne rëjj daju dóor ndeyjooram, Ababacar jëkk yëngal njañam, mu yëngal njañam, kuy jóg dóor a jóg. Mu ne maa jëkk a jóg bu ñu delloo ruuy, bu ñëpp jógee ba yem, ba Yàlla na jegeñ si leen it, fekk safaray sànni tarmi bi shurarin kal qash wal mursalaati urban fal hazifaati azban wa naziraati nazran fal farixaati farqan fal mulqiyaati zikran udran aw nudra innama tu'aduna la waq fi nujumu tumisat fi samaau furijat fi jibalu nusifat wa fi rusulu uqitat li ayyi yawmin ujjilat li yawmil fasli wa ma adraka ma yawmul fasli waylun yawmaidin lil mukadibin alam nuhlikil awwalin summa natba'uhum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin waylun yawmaidin lil mukadibin alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alna fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadirun waylun yawmaidin lil mukadibin alam naj'al al-arda kifatan ahya'an wa amwatan wa ja'alna fiha rawasiya shamiqa wa asqaynakum ma'an furata waylun yawmaidin lil mukadibin intaliqu ila ma kuntum bihi tukadibun intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ubin la dhalilin wala yughni min lahab innaha tarmi bi shararin kal qasr ka'annahu shimalatun sufr waylun yawmaidin lil mukadibin hadha al yawmu la yantiquna wala yu'zanu lahum faya'tadhirun waylun yawmaidin lil mukadibin hadha al yawmu al fasl jama'nakum wal awwalina fa in kana lakum kaydun fakidun waylun yawmaidin lil mukadibin innal muttaqina fi salalin wa uyunin wa fakihin mimma yasna'un kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin waylun yawmaidin lil mukadibin kulu wa tamatta'u qalila innakum mujrimun waylun yawmaidin lil mukadibin wa idha qila lahum irka'u la yarka'una waylun yawmaidin lil mukadibin moo fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Sadaqallahu al-azim. Waaw. Waaw, wallaay. Taxawal foofu tuuti. Misraaw bi, misraaw bu jëkk bi way ko taxaw. Waaw. Ok.
Taxawal foofu. Borom Ibnu Maayib, dégg nga li mu wax? Ani an lak wa ani an lakuma wa ani an lakum wa ani an lana. Baat boobu ñuy wax ma félicitation, ani an lakk ñeel na la yow mi bokk ci xeetu nabi ci kaw suuf bi nga laata dee, ani an ak félicitation ci mucc ci safara. Waaw, kon yow it làkk ñeel na la ani an ak félicitation ci mucc ci safara xaat te deego. Kon lanaa ñun ñëpp ñu bokk ci xeet bi te gëm ko, ñeel na nu ani an xaat ci kaw suuf ak félicitation ci mucc ci safara. Ñu ne fu ñu ko jëlee? Mu ne bi safaatin ci ramuk Mustafa bi xaddi ci bis bi. Ah, loolu jarul la fanaan bite xaat. Moo tax borom Ibnu Mahaya bi ñu laaj ko ne ko xanaa kañ bu ñuy ramm ñi juumoon def bàkkaara tax? Mu ne lan?
على خطيتي ربي وانت عمدي جرائرنا تبحى بجاه محمد.
Jaraayu mu naa sunu bàkkaar yëpp tu maa def na far ko balaa ñoo dee bi jaay Muhammad yi ci darajey Mustafa. Ñu ne ya ñu defoon ci njuumte mi ne bi am din ci tey aw xata in wala ci juum yi nga tey def ko, yi nga juum def ko yëpp te bokk ci xeetu ne bi gëm ko, Yàlla dina ko far balaa ngaa dee. Wayukat bee ko wax, jaru la fanaan bitee. Ñu ne na mu mun a amee? Mu ne isa sufi al mahbubu jaasa. Waaw, kañ porte kañ bu ca xarit contrôlé, xarit bu amul pièce mën a jàll. Ah, sala laylaawu. Maa gën nit ñi ci juróomi yëf la waxoon sànq. Maay jëkk a jóg bu ñu delloo nit ñi seen ruu. Maa nit ñi ci juróomi yëf la waxoon sànq. Maay jëkk a jóg bu ñu delloo nit ñi seeni ruu. Buñ taxawee it bañ na jegeñ si leen te wa ji a yawma isin bi jahannama yawma izin yatazakkarul insaan wa ane lahu zikra. Day tax kenn du ñeme ña dox. Mu ne bu boobaa it maa jëkk a dóor paa dippa Ababacar, mu dóor paa ful bi topp ma, ma wuy ji Yàlla. Ñaar bu may dem ñuy demit ba safaray sànni ferñeent yu toll ni taax ak giléem yi ñu sëf, maay wàññeekuy dalal seen xel ne du dal ci yéen, du pour yéen. Léeg-léeg ma bàyyi om da baas bi langaan ba ca cat la dalal xet yi, dellu si waat jël bopp bi. Su nuy dem bañ ne kenn nuusit te maay dem ca loxol ko ko téye ne ko fetar cet ba max ko ci sama kanam mu dem. Kon maa gën ci li Yàlla bind, kenn werantewul loolu. Bu bés bañ caa yonente bi boo ci amee soxla li téere yi bind léegi ma laa biiree la nga pour nga xam fa muy ne. Mu ngay ne ca càmmoñi arche bés penc. Waaw, càmmoñi arche mooy yoonu safara, fa la na bii toog. Maam Ibrahima ay toog ca ndeyjoori arche, mooy yoonu àjjana. Dinañ ko laaj ak sa marta bu rëy bii looy def ci yoon wu bon wi? Mu ne dàkku kenn ci sama xeet ku war a dem safara te am ci yóbbante bi benn. Dina yor nag musuwaar bu toll ni àddina fukki yoon ñu fas koy fas fas. Benn lay lay li la bu mës a génn ci gémmiñ ku bokk ci xeet wi ñu ngi la ko fa fasal. Waaw, xam nga laa ilaha illallah jëf yi ñuy peese bokk ci, duñ ko peese moom. Waaw, moo tax nangul ko. Moo tax léeg-léeg ñu peeseel nit ba mu war a dem safara, yonente bi dogale ko, laaj ko turam, mu bokk ci xeet bi, mu yëkkati pas-pas yi, mu am ci benn laa ilaha illallah. Li tax dañuy wax ne boo fa bee asamaan juróom-ñaar, boole koog suuf yi juróom-ñaar ak géej yi juróom-ñaar ak doj yeeg malaaka yi teg ci balance, fab laa ilaha illallah teg ci benn place mu daane ko. Moo tax kenn mënu ko posé, ñu di ko ber nag. Soo demee ba jàq ba dara desul lu dem, mu wëññi la ak loola. Am na téere yu nettali ne malaaka yi dinañu xeeb lëf la ba ne ko kii biñ ko peeseelee perte gi mu perte lii mënu ko sowe, mun a dellu leen, waaye xejul ci balance. Buñ ko ca tegee lépp daanoo ndoo nga dem àjjana. Kon.
Loolu romb googu wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina, kooku mooy dëgg. Jamono bi muy ñëw wallu rek ko ñëw, Yàlla lamba ko nag teraanga yooyu Sidaaji Malik di la nettali léegi. Nee na bàyyil bàyyil ndaw sële ñuy wax Umma Mahbadi, laajal Suraaqa. Suraaqa noonu la mujjeeg nabi ba nga xamee ne nag ne Yàlla ba ndig naaru góor wa ne bu fi kenn jugati ràcc tànkam bar ma ko uti leen. Nabi dafa muñ na yaa ardu xushi ndànk, suuf jàpp ko, gestuwul sax, suuf na dandiix ñeenti tànk ya, mu jëm fas wi buusewul, mu dawal bëtam gis fas wi taxaw, tàllal làmmiñ wi di saw, mu daal di xam ne nabi ko ko jox, mu yëkkati loxoom ne ko lamaana yaa rasulallah. Moustapha muñ ne suuf bàyyi ko. Amin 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 wa iyaaki amin amin ak yow, amin ak jullit yëpp ak yow, amin ak jullit yëpp ak yow. Jërëjëf, amin bi, jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla. Kañ nga bëgg a ñibbi? Baax na bopp. Waaye waa nag waaw, dégg waxoon nga ma ko, inshallah mu ngi ci sama xel bu baax, dinaa ko def de, inshallah dinaa ko def de, inshallah dinaa ko def. Bu ma la yeewee nga yeewee ku de, doo toog doo taxaw, da ngay daal di dem. Tàggoo rek laa ragal. Waaw, ma ne ko loo ciy ragal? Mu ne nuyul ma waa kër ga. Mu ne Cheikh Ibrahima ni ma ragale tàggoo. Waaw wallaay, waaw waaw, maa ngi ñibbi, nuyul ma waa kër fa gàtt te nag dara desatu fi nag. Aywa, sal suraqa salhu sal umalaqa bi zayzimihi salhu iskaana mustaliqan bil xayri wal karami. Du noonu borom téere yi nee nañu Muusa li muy baax baax ak li muy gore gore, boo ko Firawna sëkkatalee saalit na. Am na baat bu mu wax bu nabi waxul, njàccaar rek ko mën a gis. Yéefar bu toll ni Firawna baree doole noonu di sab noonu ngeen di xas-xas loo ay at ba mu xëy sëkkatal la sës la ci géej. Géej gi Yàlla waxagu la dara ndax muy ginnax lu dul rek la mu ko noon isaba ana maakuma asmawa inna naxaafu an yafrat xaleena ay ba leen Yàlla yebalee mook Aaroona dañ ko ne ñemeñ ñoo dem ci ron. Yàlla na leen bu leen ci tiit, dem leen, maa ngi ànd ak yéen, maa ngi dégg waxam, maa ngi gis nar naram, te maa gën a gaaw mela. Tigi Mamadou Tall moo joxe 200 yi ne xaftaan bi rakkam bu ñu wax Mbay Taal a ko joxe woon. Yal na Yàlla yombalal Mamadou Tall koppar, yombalal Mbay Taal baraaya ak nun ñëpp. Sunu borom yéena ñëpp paxte yi mu dóor Moustapha, ku ko déglu te am xel yaru. Ne bi daan wax ne ëdëb bani rabbi fa ëdibtu, Yàlla ma yar ma yaru. Waaw góor Alaaji Matar Sylla, yal na ko Yàlla yombalal. Yéefar bu toll ni Firawna di noonu buur bu toll ni Yàlla, mu ëpp ko doole fuuf, yebal cay ndaw ba ndaw ya waaj ba war a dem, baat ya Yàlla mujjee waxante ñoom yebe leen ko, baat ya mët naa déglu ak jërë déglu. Dana leen isaba ila Firawna innahu taxa, bu ngeen àggee rikk waay fa qoolaa lahu xawlan layyina. Déggal boobu wax rek, waxul yeew leen ko yëpp ma, waxul dóor leen ko, waxul def leen ko noona, dana dem leen te ànd ak teggin, wax leen ak moom bu nooy. Ba muy wax loolu kon wóor na ko ne du tuub, waaye jàngal nit teggin rek tax, wóor na ko ne du tuub. Yàlla ak dooleem ji laa wax ak sañ-sañam, Firaw nag néew dooleem ak caañ-caayam gi, mu yebal ci gor su toll ni Muusa, takkal ko garaat yi mu ko takkal yëpp, di ko yëpp naan koy yerul, booy wax ak moom ne nooyalal sa baat. Ah Muusa, waxoon naa la démb ne la bul juum, bu la juddu juumloo, bu la liyee juumloo. Ah, ki gën ci nit ñi fa mu juddoo, ki bon a ki gën a bon ci nit ñi fa la juddoo.
Ki gën ci nit ñi geño gi mu bokk, ki gën a bon ci nit ñi ca geño googa la bokk. Kon bu la lii juumloo, bu la geño juumloo. Mu ne Moustapha wax jurhum, waaye def ko asiran jamila. Baleen ca lañu ne, nga ne ca la nga ne, booba jiyaar ñëwagul, waaye bante gi na rafet. Ñàkk nuyoo bu mu ci bokk, ñàkk doxante bokk bu mu ci yokk, ñàkk seetante bu mu ci bokk, def ko asiran jamila. Ki bii paxta kañ keneen taxul ñuy wax, nabi la ñuy waxal. Ay noonu Yàlla la yàllay wax ak moom ne ko sa digganteeg ñoom, loo bàyyinte bàyyinteeg ñoom, nanga ko nooyalal te fàttaliku ëllëg, fàttaliku démb. Te wax naa leen ne baat boobu gaa yi firi lakum diinukum waliya diini, di wax naan am ngeen seen diina te am nañu sunu diina. Haqiqatan bu prix moom mu dëggoo, kon kenn xamagul ku ne ci dëgg. Prix mi daal piir du noonu. Lakum ñeel na leen seen dumay mooy Yàlla, waliya ñeel na ma diini sama fayuk topp Yàlla. Looloo wér. Jibril di Moussa di tëkkonteeg Firawna, génn réew mi dem, ndogal gu ko dal mu rey nit ci ndawam, génn dem Madyana, am fa at ya mu fa am, ba gisoo borom këram di gorom su xayb ne ko yàgg naa àll te sama ndey kama ko bàyyi loon borom doole ji saay saay la, dama bëgg nag saami ko, sa doom laa takka nag, d'accord ñu woon ci ma yóbbu ko. Mu ne ko gis naa ci yow ngor goo xam ne fu la neex yóbbul sa jabar. Yatub Moussa woowa ngay dégg, Moussa nga ko amee ca Madyana, te ba mu agsee góor gi waxanteeg moom dama ko gàttal, doom yi yëgal ko li mu defanteeg ñoom ci teraanga, ne ko jël ko mbindaan, mbindaan day am doole te jub. Góor gi dafa songa doom ja, ndax Moussa li gën a gàtt ba mu nekkee kër Firawna, sunu borom kenn mu la dogale nar naram, da lay bàyyi ba nga ñàkk ba àggal mu jaar la foo foogul woon. Benn muy foo foogul woon ba doo ko ñàkk, wala foo ñagoon ba foog ne kenn mënu faa jaar, yooyu ñaar lay def. Waaw. Wa zannu annahum mani'atuhum wuzunahum faatahum allahu min haythu lam yahtasib. Lawalul asri ka ñoom ñagoon nañu ba ne baax na, wa zannoo jortu woon nañu ne mën na leen a sawe seen tataya, loolu la ñu foogoon. Yàlla ne ma jaar fu ñu foogul woon, fu ñu foogul woon nag cër yi soow nañ ci, ne nañu dañu ñag a ñag ba ne fii matula ñag fa la jaare. Ñu ne fa gënoon a tal bañ ne kenn mënu faa jaar la jaar. Looloo dëggu nag, ndax li tafsil bee ko dëggal mooy wa xasafa fi qulubihim ru'ba ba yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina. Kon faxtabiru yaa ulil absaar. Dafa bàyyi ñag ba toj dënn ya, ñuuxu biir dem ci fit ya, rof fa ragal, rof fa ragal, ñu gëlëm ba dóorante, toj seen néeg, jullit yi toj mu jeex. Firawna fu ne la Musaa jaar, fu ne la Firawna jaar pour Musaa du juddu, ndax noonu nañ ko ki lay folli dina juddu rek. Kaay nii waxoon na ko loolu, xale bi lay folli, toll nañ ci jamono yu mu juddoo, mu dal di dogal ne ku juddoo ti di góor nañ la rey, ku juddu di jigéen nañ la ba. Firawna rey na 900,000 liir yu góor, 900,000, ngir bañ Musaa juddu rek. Ba mag ñi kompaloo gisu ko, ñaan ko ot jaar, ne ko li nga nekke ëpp na, su mag ñiy dee ñiy rey liir yi dëkk àddina tukki, mag ñaa ngi dee ngay rey liir yi àddinay tukki. Mu ne kon nag nan def benn projet, bu ñu reyee ren jëlal déwén. 1967 ku juddu di góor bu la kenn rey, 68 ku juddu di góor ñu rey la, 69 ku juddu di góor duñ la rey, ka 70 ku juddu di góor ñu rey la. Muy jàllawle noonu di jàllawle. Yàlla nag ne su ma fexee ba Musaa juddu ci at miñ dul rey, day mel ni mënuma affaire, at mi ñuy rey lay juddu te kenn du ko rey. Non sa mu ngi sababoo ci kaw lali Firawna, moo koy yar, mooy jox ndeyam pay, mu di ko nampal, mu di ko fay, bu màggee rey ko. Yàlla mën affaire. Laay ko yeboo gëm Yàlla bàyyee ko, kenn mënu la fexe ba mucc te musalu la. Wallaay Firawna nekk moo tax ndeysaan ba muy waxante Xadir naan ko aqatalta nafsan zakiya, zakiya ak saakiya yépp baax na. Zakiya mooy koo xam ne kii def na bàkkaar ba tub, zakiya mooy ku musula def bàkkaar.
Aqatalta nafsan zakiya, aqatalta nafsan zakiya bi xayri nafsin laqad jita shay'an imran lam nukran nukra. Waaw, gaa yaa ngi ci lang gi. Lu tax ngay rey nit? Sunu borom lu ko neex def. Moussa ndawal Yàlla la, mooy troisième ci yonent yi. Nabi première, Ibrahima deuxième, Moussa troisième. Nabi daan wax ne kaadal Quran an yakuna Moussa, tuta tawee alquran yëpp di Moussa. Waaye ba mu dajee Xadir, Xadir xam na lu Moussa xamul, te Xadir ñee ngi naan waliyu la, ñii naan yonent la. Wa wilayati bul way wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu salihun kon tusdaq wa tuhtarami. Alaaji Malik kenn du moom. Alaaji Malik, dégg nga li mu la wax, arbitre bi mu def, mu ne ñee ngi naan buur la, ñee ngi naan yonent la, ñii naan malaaka la, ñii naan ndaw lu Yàlla mëne woon gan la. Alaaji Malik nag ne yow boo bëggee mucc, neel ku yiw la woon. Malaaka dina yiw, yonent dina yiw, saliou dina yiw, buur dina yiw. Neel rek ku yiw la woon, kon tus baax wa tuhtarami. Qul innahu salihun rek, waaw. Waaw, kooko wax dëgg. Góor ge way Alaaji Malik, góor ga Cheikh Thioro Mbacké ndeysaan moo defal Alaaji Malik marsiya boobu. Sëriñu murid bu bari xam-xam moo ne taxaddama mabba na. Ñu ne lu mabba? Mu ne rukkunu diini, wenn ji ñu koñ ci mbaarum l'islam. Ñu ne fu mu màgge? Mu ne huna ci Sénégal. Ñu ne kañ? Mu ne Mësësin la. Alaaji Malik ngi juddu Daara dem Makka Sasashin de Machachin. Waaw, 1374 la juddu. Te Adama daanu na, mabba na. Ñu ne Seex Coro lu mab? Mu ne rukkunu diini, benn ji ñu koñ ci mbaar mam l'islam. Ñu ne fu mu xewee? Mu ne huna ci Sénégal. Ñu ne ba mu daanoo dafa maxe? Mu ne a wasaara ilal jannati rabbi wa maliku. Mësasin la nag mooy 1922, 1340 bi ko nabi amee àjjana la Alaaji Malik gàddaay topp ko. Alaaji Malik ngi juddu Daara Chine 1374, moom la 1274 ci la judd. Mu ngi am dem Makka zin 1307, mu ngi dee Mësësin 1340, mu ngi dund wo Jine 66 di allahu. Bu la laajee ñaata la Alaaji Maalik dund, neel allahu. Wax naa sànq benn wax ca tool ya démb. Seen xale bu baax boobu, seen mbokk ba mu nekk Pikine, Omar Si, sëñ Omar Si ñëw na démb ak délégation bu Abdoul Aziz bu ndaw yebaloon, ñu ñëwoon fa am yuñ doon toppatoo si foofa. Daf ma ne am na lu ma déggoon ngay wax ci genn gàmmu. Ma ne ko lan? Mu ne da nga waxoon ci 12 lëf. Ma ne ko waaw, man de lépp lu may ñaan di ko def 12 yoon laa taam, parce que 12 secret ku ko xamul it war koo foog loo dof dof. Mu ne ma lu tax? Ma ne dafa bari lu ci Yàlla yemale, te bu ko neexoon du mu yées ko mbaa mu passé ko, parce que at mi 12 weer la am déet du 12. Munu ko woon a def tare ne atangoog ku koy weddi, bu noon 8 mois atangoog ku koy weddi, mu def ko 12 yem. Bëccëg bi 12 heures de temps, munu ko woon a def 13 mbaa 14, mu def ko 12 muy bëccëg. Guddi gi 12 la, 12 waxtu la ak ñaar. Waaw, weer wi ne bi juddu ci douzième ba la juddu, mënoon naa juddu ci première mbaa 30. Yëg nga ne laa ilaha illallah boo ko bindee wàññi 12 la képp. Muhammadu Rasulullah boo ko bindee lettre yi 12 la képp. Abubakar Sadiq 12 la képp. Ousmane bun Affan 12 la képp. Ali bun Abi Talib 12 la képp. Omar bin Khattab 12 la képp. Alhaji Malick Sy 12 la képp. Wax naa leen ne itam tubaab yi douzaine la ñuy jaay, ma ne tana fu la sax 12 lay doon, jigéen ñi door cee mën a gis dara. Kon 12 la fa ngi ci, la fa ngi ci 12.
Waaja nag may ma tuuti Maodo, Maodo may ma tuuti màggali, may ma tuuti màggali, bu ma àggalee jox la si. Waaja dafa am lu mu ci wax ci kanami gars yi. Omar Cinéma, Omar si laajaat ma ko, ma nettaleeti ko noonu. Mu ne ma ma dolli la ci, ma ne ko ah lan? Mu ne ma Ibu Saaxo, ah Alaaji Ibu wax nga dëgg yi duus la. Mu ne Alaaji Ibu wax nga dëgg duus la. Omar si ma ko ci dolli démb.
Roy leen ci moom, moo di ci doy Maodo. Dañu digal moom du la jëriñ. Te wutul waa ju ko fay moo doon Yàq.
Ana muhtaajun bi ko.
Seydi Hadj Malick.
Amin.
Roy leen ci moom, moo di ci doy dañu digal moom du la jëriñ. Te wutul waa ju ko fay moo doon imaam na set yàq.
Dolli ma ci ndox. Waaw, ma wax nag ne Firawna am na caalit gu mu def gu nabi deful. Waaw, moom Moussa noonu bu toll ni Firawna ngeen di dëkkante ay at ay at. Ma jël loolu lépp day guddi te xale yi dañu war a woy. Li gën a gàtt daal, sun borom nee na ko daal deewuk waa ji jot na. Te kat Yàlla bari sutura, moo yaa yërmande. Yëg nga ne Firawna fanam woowu yëpp téere yi ne nañu dara yóbbeewu ko ko lu dul dafa bindoon bisimillahi rahmaani rahimi suul ci buntu këram. Looloo ko sowe. Bu malaaka yi mosee proteste na ko waa ji càncaayam gi ëpp na, Yàlla ne fu may jaar sama tur wi la def ci buntu kër gi, rus naa koo jéggi di jëfanteeg moom ci biir. Xaama kañ la ñuy daje waaye day génn kër. Xam nga kon loolu ku ko bind ci jullit sooy. Firawna mës na koo gis, Iblis mës na koo gis di waxtaan ak Firawna ba mu yàgg ne ko ponkal mi yaa saay saay de, yaa ma gën a saay saay foofu nag. Iblis a ko ko wax kat, doo sama moroom, yaa ma gën a saay saay, li nga ñeme ñeme ñi ma ko mukk, ana rabbakumul la'laa daal nag foofu du ma fi àgg mukk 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 mukk. Waaw, loolu daal nag moom li may saay saay yépp du ma ci àgg. Sun borom xëy rek ne Muusa cokkaas ka dem mu dab la ma dab ko. Cokkaas ka génn mu dab la ma dab ko. Muusa takk naari góoram yépp def rëwi tolloo kër Firawna, fas yépp a ngexalandoo, curi ba répondar, jigéen ñi tiit, ginaar ya sabandoo. Mu ne ñokket ci pale bi ne lu xew? Ñu ne ko Moussa fi jaar di promenade. Mu ne Moussa furtaak na nag, takk leen. Waaw, cokkaas ko dem mu dab la ma dab, mu takk topp ko. Waaw wallaay, dégmal ko rek. Mu nga naan inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluun wa innahum lanaa laghaa'izuun te wa innaa la jamii'un muhdaruun. Lu tuuti nii ne ñun lañuy fontoo ba di nu naqaral tey na rappaaje leen ñibbi. Dëgg ci digalam di joxar bi loolu Moussa majorité baa ngi ci ginnaaw. Moo tax ma ne doomu aadama dañuy yàkkamti rek, waaye lu ne xew na. Yëg nga ne Firawna ba keroog bi muy dee majorité ba folli wu ko wàññeekuñu, dooleem laa àndal di xas ca tàkkusaan timis fekk ko jaanama. Subhaanahu wa taala may ko dara du seen armakat lu dul la ko Yàlla noonu rek isabana maakuma asma waara. Ab yonentaa gore te ñemeñ. Maa ngi ànd ak yéen. Ba ma ko ko waxee ba ma koy wallu at yu bari la, waaye loolu la def arm ba ñeme ñu ñuuxu waaj. Musaa topp ko, Firawna topp ko, topp ko ba sës ko ci géej. Gawari Firawna yi daal dañu dem barab Yàlla yi di leen romb, ndax naka la takk rek dooleem ji dara nekkatul ci àll bi, ñëpp daw jëm ji. Poussière bi jàpp ko ak suuf, mu gëstu seen mu ngi ko dëgmal. Gaa yi àndoon ak moom naan ko inaa la mudrikuun, sàkkal pexe kat dinañ ñu dab de, te bu ñu dabee du baax. Moussa ne safet ba daan leen dox seen diggante géej gi jox leen kam naan leen kala inna ma'i rabbi sayahdin. Kala duñu agsi de, duñu agsi. Inna ma'i ànd naag man rabbi sama borom lu yàgg-yàgg sa yahdini dana ma tettew yoonu mucc. Baat boobu nag ci la caalit gi nekk. Waaw, ci la caalit gi nekk, ndax dafa def istimaalu rububiyya, ananiyatu rubo rabbaniya la bàyyi ana wacca ananiyatul ilahiya. Te Yàlla bari nay tur, waaye benn la ci tudd, Allahu la tudd, Allahu rek. Yi ci des yëpp melo la, dafa am turi melo ak turi jëf. Léeg-léeg nit melow melo ba ñu di ko ko ooyee, du tere mu am tur. Léeg-léeg nit di jëf lëf ba ñu di ko ooyee jëf jëf, du tere mu am tur.
Parce que maçon bi tur la, ministre bi tur la, écrivain bi tur la, chauffeur bi tur la, waaye turi jëf la. Looy def ba ñu di la ko ooye. Mu ngi mel ni Basiiru, Samiu, Alimu, Xaadiru. Kii mooy borom doole ji, kii mooy ko gaaw, kii mooy gis gi. Yàlla bari nay tur, waaye benn la ci tudd, Allahu la tudd, Allahu rek. Yi ci des yëpp melo la. Dafa am turi melo ak turi jëf. Léeg-léeg nit melow melo ba ñu di ko ko ooyee, du tere mu am tur. Léeg-léeg nit di jëf lëf ba ñu di ko ooyee jëf jëf, du tere mu am tur. Parce que maçon bi tur la, ministre bi tur la, écrivain bi tur la, chauffeur bi tur la, waaye turi jëf la. Looy def ba ñu di la ko ooyee. Mu ngi mel ni Basiiru, Samiu, Alimu, Xaadiru. Kii mooy borom doole ji, kii mooy ko gaaw, kii mooy gis gi. Loolu terewul mu am tur. Turu jëf dafa mel, turu melo it dafa am. Njool mi tur la, ndaana gi tur la, góoriw gi tur la, terewul tur am fa. Noonu la mel ci Yàlla. Turam piir mooy laaw. Li mu antan benn tur antanu ko, liif, laam, laam, alsaqeer. Soo ko doxee gannaaw fàq liif gi, du tax tur wi yàqu, day des lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Nga fàqat genn liim gi du yàqu, mu des lahu mulku samaawaati wal ardi. Nga fàqat genn gi alkubeer googu boo dóoree waaw ci kanam muy huwa lawalu wal aaxiru wal zaahiru wa baatinu wa bi kulli shay'in alim. Looloo tax mu bari doole. Moussa nag mel ni dafa fàtte turu Yàlla, dafa tiit. Benn waay bu neex daan na wax tiit mu ko Musa jàpp ba mu fàtte turu gorom, te ne ci ngoro gi jëlagul. Waaw, di fax di wax borom, di fax goro bi borom néeg bi. Waaw, fàtte na tur bi, tiitaange. Loolu la, looloo dal Moussa. Rab bi mooy firi yar, yar rab bu mooy firi yar, ki la yar. Moussa fàtte na turu Yàlla, laawu fàtte na ko ci ngir tiit mi di wax naan kàllaa du ñu ma dab, du ñu ma dab, inna maa ànd naag man rabbi ki ma yar te sa yax diin. Waaw, ñu ne nag ñaari saalif la def. Fàttali na ànd naag mbooloo, mu naan inna maa ànd naag man, man waxul ànd naag nun, rabbi ki ma yar sa yahdini. Looloo tax muy saalit. Moustapha ba mu ko dalee, fa mu ko dale gën a xat fi mu dal Moussa, ci mu xur la woon, ñu tiim ko muy pax mu munu la wëlbatiku. Waaye ba ko Muaz, ba ko ba Ababacar ne gaa yi kat dinañ ñu gis, daf ko ne laa taxsan inna laaha maa ana. Bul tiit, Yàlla ngi ànd ak nun. Kooku waxul mu ngi ànd ak man. Ki naan mu ngi ànd ak man fàtte na surgam. Mu ngi ànd ak man, ki ma yara ngi ànd ak man. Ne bi ne bul tiit, inna laaha, jël tur wa piir, maa ana, mu ngi ànd ak man. Moussa sës ci géej, Firaw na sëkkamtal ko. Gaa yi ne ko inna la mudrikoon, defal pexe, dinañu dee tey kat. Mu ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini. Firaw na rëppatal, dem nañu ba suufi fasi naaru góori Firaw na yaa ngee dal ndongi gawari Moussa gi, te Yàlla waxul dara, moo gaaw walla. Ñu naan ko inna la mudrikoon, mu naan ah ah. Ci la Jibril doola xaajee asmaan yi juróom-ñaar la ngaan romb ko, ne ko idrib bi'asaakal bahr, doona yet wi ci géej. Mu ne jaas ak yet wa, ne ko taa ci géej gi, géej gi gën a fale wu purital sànni ci yeeli fas yi, gaa yi torote songa si ko. Jibril naalaat ne ko idrib bi'asaakal bahr, doona yet wi ci géej. Mu ne ŋaas yet wi ne ko ci géej gi taa, géej gi faale wu ko, gannax sànni ko, gaa yi rëppatal jëm si ko. Ñu ne ko inna la mudrikuuna, mu ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini. Jibril door a naaw ne ko bul sacrifier soldat si, fa salli alal Muxtaar, jullil ci nabi. Mu ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Ne ŋaas yet wa ne ko ci géej gi taa. Alquran ne fan falaxat fa kaana kullu farqin ka tawdil azim waslafna sama aqarin wanjayna Musa wa man maahu. Mboolem kuy yonent 313 la ñuy yonent yi. Lan bi yow ñooy 124 000. 124 000 yooyu la ñu def examen, 313 génn premier. Ñu boole leen dawal sept raw.
Ñu jukki set yooyu Moustapha jël seen pët. Kon mooy première yi, première yi, première yi. 24 la alxuraan tudd ci yonente yooyu. Amu ci kenn ku mu tudd lu dul dafa adressé sa tur carrément. Nabi rek la alxuraan di teral bañ a jaar ci turam di def kinaaya. Ihtiraman wa talazusan bi iznihi. Maam Adama jur ñëpp, waaye ba Yàlla wax ak moom ca tur wala jaar. Daf ko ne yaa Adam uskun anta wa zawjukal janna, carrément ca tur wa. Nooyin kilifa la, ba Yàlla wax ak moom tur wala indi carrément. Jàng gi naar arsalnaa Nooxaan ilaa xawmihi, carrément ca tur wa. Ndax maam Ibrahima kilifa la de, waaye ba Yàlla wax ak moom ci tur wi la jaar. Yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima faaraadoo bi kaydan la alquran wax. Yuusuf ak li muy rafet yëpp, ba Yàlla wax ak moom ci tur wi la jaar carrément. Laqad kaana fi Yuusufa wa ixwati ayatun li saa'ilin. Yi sont Yàlla Suleymaan kilifa la, waaye ci tur wi la Yàlla jaar. Wali Suleymaan riixa la alquran wax. Yonent Yàlla Yanqooba turam la ñu jaar. Nooy li muy baax baax ci tur wa la ñu jaar. Yàlla ne wa inna Yunusa la min al mursalina ida baxa ila al fulki al mas'uuni, carrément ca tur wa. Bul fàtte mukkit na yonent Yàlla Idrissa, dañ ne waskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana sadiqan nabiyya. Nabi rek la yàllay soxla te bañ a jaar ci turam. Baqara ba naa si ñeenti Muhammadu rek nga ciy gis. Ali Imran am na Muhammad, Laxsaab am na Muhammad, Lasina kafaru am na Muhammad, Inna fataxna am na Muhammad. Mu jeex takk. Yi ci des yëpp Yàlla da koy wiir rek. Ni ngay wiire koo ormal booy wax ak moom. Xam nga koo xam turam di ko wax monsieur le ministre, te xam ni mu tudda carrément, toral koo tax. Sooy wax yaa seyxi te xam turam, teral koo tax. Booy wax yaa abibi te xam turam, teral koo tax. Monsieur le président te xam turam, teral koo tax. Sooy wax sama nijaay te xam turam, teral koo tax. Façon woowu, façon boobu ci la nabi daan waxanteeg Yàlla, ci la nabi di Yàllay waxanteeg it Moustapha. Alaaji Basiru, yaag sa xarit seen yóbbante ak si na. Yàlla na leen ko Yàlla yombalal, yombalal ko jurit yëpp. Gisal boo déggee yaa ayyuhan nabi, njol màkk la ñuy léexu. Yaay waa Mudasiru joo dégg, nabi la ñuy léexu. Yaay waa Musamilu joo dégg, Moustapha la Yàlla y léexu. Bu nee taama anzalna alayka alquran li tasqa ila tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa arda wa samawati ula arrahmanu ala arsi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma tahta sara. Njol makka la Yàlla y léexu. Yaasin wal quran al hakimi innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Njol makka la Yàlla y léexu. Ñeenti yoon képp la tudd tur bi. Circonstance yaa ko laaj nag. Dañu xeex xeex bu ñuy wax Badar, saaba yépp a gañe, am ñu ko fekkewul woon naan bu beneen offensive amee kenn du nu ca jëkk. Ñu def attaquement Uhudin, ñu dàq leen ngir nattuk Yàlla. Sun borom na la yeddaleen ne yéen a fi doon xas démb, gis ngeen dee tey daw. Am ñu lay ne dañ ñu ne Mohammed dee na, loola tax ñu gëlëm ba daw. Yàlla nag xam ne Su tuddul turu Muhammad carrément ndax indi léex, kon day indi lënt. Mu won leen ne carrément waa jooju deem waru la tax kenn tekki sa ngem. Dal ne wala qad kuntum tamanoona al mawt min qabli an talqaw faqad raaytumuhu wa antum tanduroon. Ne gees gees passage amul, mu ñaaj ne wa ma Muhammad illa rasulun qad xalat min qabli rusul. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yudurra llaha shay'an. Terewul wa sayajzi llahu shakirin. Mu départ di ko wërtu daatu ko ba Ali Imran jeex tak 200 aaya la. Soo jàngee ba am 144 fa ngay fekk Muhammad. Soo déparé dem saar yi ci des yëpp tudduñu ko. Te xaaj ko bi kat 17 saar la ak 7, 17 saar la ak 7. Alaaji Ajuma, yàlla na yàlla yombalal wërsëg bi ormati sayyidil wujudi wa alami suhudi wa ma salika ala llahi bi azizi. Mustafa yàlla tuddaatu ko ba inna fataxna ba suratul Ahzab ba Lahzab gépp nag moom lay waxal. Nee naa lay arab bu la tuddee keef te miim topp ca, liif topp ca, keef ga génnul ka ñuy waxal. Am na grade yu ko taay la taxal ca Lahzab, takkal na ko fa grade yooyu. Nee na koy naalal na lakk aswaazuka lati haatayta ujuurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika lati hajarna maaka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada nabiu an yastankiha, ne ko xaalisatan laka, xaalisatan laka min doonil mu'minin. Yàlla ne na yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta annabii ila an yu'dana lakum fi tahamin gayra nadirina an walakin iza du'intum fadxulu fa iza ta'amtum fantadiru wala mustanisina li hadisin inna zalika kana yu'dhu nabi fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Ku bari kersa la woon. Saaba yi dañ daan toog ngir sopp ko, kenn du néega ñibbi. Li rote ci gémmiñ gi ci xeeti xam-xam moo tax ñenn ñi duñu néega dem. Ñii nag taar bi la ñuy seetaan ba du ñuy néega ñibbi. Jekka dëgg te feeg yaa ngi ci moom di jekk, ñenn ñi looloo leen langal. Ba daan na soxla boppam, du mën a jot boppam. Yàlla wax saaba yi ne leen bu ngeen toogee tuuti de leen génn. Néegam bi bu ma gisati kenn ku fi dugg lu dul dañ la oo. Ooto bi na doon lekk, lekk giit bu mu ne ca taal ba na ñor ba ñu upp ko ba mu set. Bu ngeen lekkee ba noppi bu fa kenn sos waxtaan, génn leen génn. Lekk toog di waxtaan day lor na bi mu am kersa, wax leen ko. Man yàlla nag du ma rus dëgg, génn leen néeg jàmbur. Laa tadxuloo, bu leen duggati buyoota nabi. Waxul bayta nabi, buyoota nabi. Ci yoon boo amee ñeenti jabar sañ ngaa am benn néeg, ku aye fekk la ca, mbaa nga utal ku ne néeg bañ a am néeg, ku aye nga fekki ko.
Ne bi nag da daan fekk. Yàlla nag interdit juróom-ñeenti néeg yépp, moo tax bu yootal nabi. Bu leen ko fekkati fenn nag ayam boobu di ko toogaanu te oowu leen. Balaa leen a ooyit na ñam wi ñor ba ñu upp ko ba mu sedd. Dugal laxasu lekk te ko noppi na génn. May ma mu ne laa tadxuloo, bu leen duggati bu yoota nabi néegi jabari Mustafa yi ànd ak moom ila an yu dana ndare boo xam ne daf leen digal oo ak oote ilat xamin jëm ci ñam, ñam woo xam ne xayra nadirina ani huud, ñam wu ñuy muñandi ko yor. Su ñam ñoree ba ñu recc ko ba mu sedd ba ñu oo leen, walakin bu loolu amee ba ñu oo leen ci boobu façon, fa iza daxaltum, ndéem dugg ngeen isa duintum, ndéem oo lañ leen duggi leen, bu ngeen lekk duggee lekk, fa iza taamtum, bu ngeen lekkee ba noppi, fantasiru, jóg leen dem, wala mu anisina, bu leen fa sos li hadisin ci waxtaan wu jëm ëllëg. Inna salika, lekk toog di waxtaan, kaana nekk na yu di jur lor li nabi ñel Mustafa, fa yastayi mu rus minkum ci yéen. Walaaw Yàlla miy wax ak yéen nag moom laa yastayi du rus min al àq ci dëgg. Génn leen. Waa daanaa wax waa kër na bi bu ngeen yeboo góorgóorlu sëy, ku am goro bu toll ni Yàlla boo sëyul musiba dal. Ay jabaram mas nañ koo takkatoo ngir mere ko. Ne ku mu ci ooti bul wuyu, lu mu ci santati nit bañal. Ah, ku fi am jabar ne duma yëpp, yaa ngi ci njuumte de. Bant yu wow kongale ku leen jubanti mu damma de. Bant bu wow kong lung ko lool lañu. Boo jéemee jubbanti rek mu damm. Abdou Khadre, xam nga luy dammageem? Mooy sëy bu tas. Ah, nabi mos a amanteeg ay situ ay wax. Nabi yónnee ca Ababacar mu ñëw pour arranger leen. Bi ñu toogee nabi ne ndax ma jëkk a wax. Ay situ ñàkk lu muy tontu na ko jëkkal wax waaye waxal dëgg. Ababacar dafa tiit ba dóor ko. Yonent bi mas nay wax ak moom ne ko boo ma meree rek ma xam ko. Mu ne ko loo koy xamee? Mu ne ko ci ñaari yëf. Ay situ dafa amoon habitude buy wax bay giñ danaan wa rabbi Muhammadi. Waaye bu ko meree buy giñ danaan wa rabbi Ibrahim. Ne bi ne ko nag jamono boo yëkkatee sa ngiñ moom rek ma xam ne. Ñaareel ba tegu ci dootul nangoo roy ci moom julli. Ay situ ree na ko xam nga ma biir loolu la amee ni nga ko waxee. Ku ko bëggoon la nag ndeysaan. Bu masaa jël ay kenn par kenn ba jabar yi daj. Balaa jëlaat ca ka jëkkoon day taxaw ci digg kër ga. Tàllal ñaari loxoom Yàlla ne ko allahumma laa tuwaaxisni bi maa laa nasiba loo. Yàlla boo léegi bul ma dumaa lu dul sama wàlla. Jëmm ji laa commandé fanaan naa ko néeg bu ne xol bi yaa ko commandé ki mu gën a bëgg yow la, kon bu ma dumaa loolu defuma ko. Door a reprendre commencé ti ay baati. Gis naa jabar mu dugg ci néeg ay situ yàgg fa. Yàgg fa yàgg fa ba jabar yëpp jóg. Ne Fatimatu dugal ci néeg bii nga ne sa baay mu ragal boromam ci ndaw soosu. Waaw waaw.
Ñu dem, mu ne ko bàyyi sama ñoom tànk yépp ngi taxaw fii de, nee nañu daal nga ragal sa borom ci daw. Mu ne ko soo demee ne leen ku ma bëgg a bëgg ay situ. Mu génne ne leen bàyyi ne na ku ko bëgg a bëggaale Aïsa. Ñu ne ko sa tonto doyul, ool nu Seyna ba. Seyna bu ñëw, ñu yónni ko ca góor ga. Mu dem wax ko loola, ne bi ne ko laajal ma leen ñoom ñëpp ku ci am baay bu mel ni Ababacar. Nga xam ne boog loo kooku am na ñaari wàccuwaay. Ginnaaw bi Moustapha dee, toog nañ ci benn néeg, mu ñëw di leen nuy si moom Aïssa. Naka la ak si ñoom ñëpp ñu jóg màggal ka. Ndaw suñuy wax Safiyatu bañ na, Afsatu bañ na du jóg. Soxna si jàmm sant toog ne ko yow lu la teree jóg màggal ma comme ñëpp? Mu ne ko xaw ma ngëneel góoma gënee guma la war a màggalee. Ñii day ñenn ñi day fa xare jàppaleen, ñii seeni bàyyi tuub, waaye man day xamaloo ma gën. Xuraysin nga bokk, ci laa bokk. Sa baay doon na xalifa nabi, sama baay doon na ko, Omar ma jur. Jabari nabi nga, jabaram laa, loo ma gëne? Mu ne ko ku Moustapha denc rek gëne naa la fukki yëf, tey ma wax leen ko. Jigéen ñi mu takk ñëpp, ku ci ne góor jiitu na ko ca ginnaaw man. 7 at laa am, war a toll ci ngor, fokk ñu may ma ko. Sama baay dencal ma ko 2 at, may jabar te jébbale wuñ ma. Kon jabar yi mu am yépp, man dong la ci takk ci ngune. Amul kenn koo xam ne kii Jibril mas na koo fekk mu sàngoog na bi ci mel na manaan ku dul man. Daan na ko fekk ay situ ci mel na malaan, mu dóor ko wax yu. Mas naa tawat ci moom ñàkk gi ma ñàkk a doom ak moom. Mu ne ko ku may baayam yaay ndeyam, ku bañ ne doo doon ndeyam duma doon baayam. Sama jàkk jële ca Tanxiim na bi ne na ko aj Màkk siyaara ko te demu ci julli sax aj duñ ko jël. Na bee ngi dee ci sama néeg, mu ngi dee ci sama ay, sama diggante ween yi ak sama lupp ci la dee. Jant ba muy dee samay tufli daje na ak yosam. Te yow mii ne bi mas na laa bëgg a fase, Jibril la ko tere, ma yëgal la ko te. Mu ne ñokket màggal ko ba mu màgg, mu door a dëjëwaat. Ay setu am nay ay ngëneel. Gisal bi na di feebaree ba feebar ba mitti, ku maandu woon la, da daan wax ay na ani xadan, fan laa aye ëllëg. Su bayrooy ñëw ànd ak Aliyu roof ko, tànk yi watatu ba ñu dugal ko néeg ba mu aye. Ndaw su yokk Ummu Salmatu moo oo jigéen ñi def leen riiniir na leen góor gu baax gi maandu rek ko jàpp, waaye ki talatul ay. Comme ay sutu la gën a bëgg, nañ d'accord nun ñëpp bàyyi ko mu feebare nekk ay sutu. Mën naa jur sax wér, te bu wéree ñëpp a koy bénéfice. Ay sutu nañu d'accord ko ba kook man. Waaye kat terewul contrôlé naa ba bu ay ba continué woon keroog ba muy dee maa war a aye. Yoo Yor ba nabi génnee àddina ba fajar xare ba saaba yi nodda sàppe ba julli des na ne tel rido bi dox digganteem ak jàkka ji. Ndeysaan booba saaba yi gëj nañ ko gis 14 jours, ko amul priorité gisatoo ko. Priorité bi nag mooy sa jigéen di sëy ci kër gi mbaa sa doom. Mu ne tel ak taaram bi mu ngi takk bopp bi ak musóor gu soon. Naka la na ñoxeet fekk Ababacar di dem ca kanami jàkka ja pour jiite, naka la ko seen rek recul arrière. Ne bi ne ko makkaana ko continuer. Alaaji Malick Samba moo nu ko sarax. Alaaji Malick Samb moo ko saraxe ne yal na nu Yàlla taas ci sa barke yow Ibou Sakho mi soow ci nabi ba ñaq, waaye moom mi dundal yëfam it ci Moustapha, yàlla nu Yàlla nangul nangul ko te taas nu ci barke. Gis ngeen 1000 francs bii ci dulul yokk ko du fen. Te ñu dugal ko ci ku toll ni Moustapha ngir Yàlla. Billahi sunu defaru nun ñëpp xëj na ceeg ñu dul ñun. Yàlla na ko Yàlla def, defal ko jullit yëpp. Bi jaayi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lan laa doon waxati xamatuma ko de. Ah ok, waaw góor, aywa bis. Waaw Aïssa ba nabi ne rido ba til Ababacar recule arrière, daf ko ne makkaana ko continuer julli. Daane rido ba dëj ca kaw lalam am lu mu wax Yàlla ne comme gars yi mën nañoo wéet rafetal nii julli gi 14 fan. Kon yonent bi àgg na dee fi sës. Waaw, gisula naka la alxuraan jeex rek na bi dee, xam nga lu tax? Alaaji Sidaat Jaw yal na ko Yàlla yokkal wërsëgam, yokkal ko jullit yépp bi jaay rasulillahi. Moom itam li ma waxoon sànq ca bële moo am ci bii rek. Yal na ko Yàlla tàggatal wërsëg, tàggatal ko jullit yépp. Ndeysaan nabi toog, saaba yëpp kontaan na, góor gi tane na waay, góor gi tane na waay. Ndekete yoo góor gi tey la war a départ. Ba ñu sëlmalee ña am priorité dugg di ko seet si, càmmiñe ay sëtu cala mu ngi indiwaale soccu. Ne bi nag ku bëggoon soccu la, daana wax ne bu dul woon bañ fitna dinaa ko def sunna muy sama xeet bi. Moo tax doo gis mukk gaa yu xees yooyu ñu xonq ñooñu di soccu ak ñooñu te xeesuñu, waaye ñu di leen niru nirulu, ñoom it duñu soccu. Parce que ngënee la ne ci biir te sunna rasulillahi la. Waaw, julli gooy bëgg a jàppal soccu ko mu ngi ëpp do. Waaw, julli gooy bëgg a jàppal soccu ko mu ngi ëpp doole gi nga jàpp te socculoo ko 70 yoon. Mu ngi.
Ngi mel ni koor goo doge doomi tàndarma ak goo dogewul doomi tàndarma. Farata am ak sunna ak mustahab ak mandub. Kenn ku ci ne nag am lu ko kontar. Farata mooy santaane bi Yàlla, ku ko bàyyi ñu duma la. Sunna mooy lu ne bi daan def te bawu ko te di ko deflu. Mustahab mooy lu muy def léeg-léeg, léeg-léeg mu bàyyi ko. Mandóob nag mooy lu mu nekk tey santaane ku ko ca jàppale. Xale bi yor socc bi, nabi na jàkk socc bi tey tey xet. Ay situ déey ko ne ko xanaa socc bi nga bëgg. Booba ndeysaan mënatu la wax, waaye mu def nii bopp bi ne ko waaw. Mu nangu socc bi ci càmmiñ li, sexal ko Moustapha mu rot. Booba bëñ yi deena ba mënatu la kepp dara. Mu for ko, faxas ko, sexalaatal ko ko mu rot. Mu ne ko ma yeyal la ko ba mu tooy, mu ne nii bopp ba. Mu yëy ko ba mu tooy, jébbal ko ko, mu roof ko ci ndeyjoor ba, roof ko ci càmmoñ ba, ne ñaari bëti asamaan jàkk ne allahumma rafiqal laa ruuga rot. Moo tax mu ne sama néeg la dee, sama kaw la dee, samay tufli daje naag yoso. Képp koo xam ne kii xeetam wii ci nga bokk, gëm sa borom bi boole ci sax nga liggéey dara am nga bénéfice. Noppil da ca lama dan allahu dan ayna lilaan am bi li taatihi bi akrama rusuli kunna akramal umami. Lama dan allahu dan ayna li taatihi bi akrama rusuli kunna akramal umami. Da nga naan lama daa ba nga xamee ne tudde na ku tudde laawu Yàlla, ku mu tudde daa na ki no omat jëme ñu fan li taatihi, lu mu ko tudde akrama rusli, ba ko Yàlla antane tudde akrama rusli ci profito kunna la nu profito nekk nu xaat akramal umami. Isa kaana rusuluna akrama rusuli fa kunna bi iqtifaari azari yi akramal umami. Waaw, moo tax lu wóor la.
رسول كريم ما شاخت ربه أحد لإخوان الخيامة وحسبي فللمنه ملاذ وملجأ.
Korooso leen ca Nabi ak Ababakar ak Suraaxatu ca ñaay ba. Ba mu ubbee tànk ya, naaru góoroo fax jëm ca Nabi, dana yaar du xubiix suuf téye ko, mu ne dëndiix ñeenti tànk ya, mu jëm ko dawal bët ya, fekk lamiñ woo ngi ba ceeku muy saw. Mu ne ko lamaana yaa rasulallah. Nabi ne suuf bàyyi ko, fas wi ne seen bet taxaw, mu ne jàkk xool na bi mu dox jeego yu bari, xel ma dalaat, xel ma dajaat 100 giléem yi. Mu ne bi yoon daal damay fagaru rek bett ko ne yëyit ak fas. Naka la daw ñetti tànk ne bi moo ñaat ne suuf jàpp ko, mu ne ko dëndiix ba laal bot. Fa la tuubi nag tuub gu wér, ne ko duma ànd ak yow continuer Makka maa ci mën, ku ma dajal ne la nabi du ma ne mag moo ñeeku. Nabi doon wax suuf bàyyi ko ba tànk yenee pakkat génn, saxaara fa doon wal wali su jóge jaanama. Bàyyi Alaaji Malik ne boo bëggee xam kuy nabi sol laajal Suraaxata, laaj ko rek, laaj ko rek bi say simi yi ak naaru góoro ba la ñu daj, laaj ko iskaana ba mu nekk mustal eqan di jéem a dabu ji biir xayri ci nabi wal kërëmee ku tedd ka. Ñu ne dootuñu laaj léegi kon ndaw soo sañuy wax Ummu Mahbada, nu ngee laaj waa jooju ñuy wax Suraaxata. Alaaji Malik nag ne Suraaxa am na ku ko gën a doy waay biir, kooka ngeen war a laaj. Ñu ne kookaay kanate si, mu ne lan?
في بدر من خزيمة. لا إله إلا تلك فاد بعد لم يذهب يا بات البريدة والرا إلى قنم مسرها فيتي لا في بدر من خزيمة. أيا هبرنا الله إلا ما فعل الفهر لسان أبا يا بات البريدة ورا إلى غنم مسرها فيتي لا في بدر من خزيمة. يا إبرنا لا علماء فالفهل لسان أبا يا أبا سلبريدة ورا يا خنم مسرع لا في البدر من خزامة. أيا أنا لسان يا البريدة ورا إلى غنم مسرع بيتي لا في البدر من غزامة. أيا أيا والعلم وفضل لمغاي أبا يو بات البريدة ورا إلى قنم مسرع بيتي لا في بدر من غزامة.
يا أرسل الله نصر النبي وأباه فضلا من أحسن جاء واجب بدا بها نور الهداية ساتئا يا السلام سلسلنا ودنا جاء النبي مهاجرا بين حاجها فتأثرت بقدومي أرجع من
يا يا بات البريدة ورا إلى غنم مسرع بيتي لا في بدر من غزامة. يا علماء إذن يا البريدة ورا إلى غنم مسرع بيتي لا في بدر من غزامة.
لا يقارب رسول ببرهان فمن لا يقارب رسول ببرهان فمن لا يقارب مدني والجاد جار والجاد جار والجاد لجاد.
Waaw. Wal Jooju joxooloo ak wal joxoolu wu joojoo yëpp baax na. Waaw. Suraaxatu la Abu Jahlin doon yedd. Ne ko cem yow waa ji def la jibar rek, waroon naa koo dab. Mu ne ko wallaay mos te woon mu dem. Moo fi gën a ragal na bi nag. Mos naa mel benn waay bu ñu wax laraay si, bu dëkk laraay si bor. Ku bari woon doole nag te saay-saay. Waa ji di ko fayee ko mu di ko ñaawal. Waa ji nag jaaxle lool, benn waay di ko kafe ne ko demal ca kële mu dimbale la, fekk na ba ngi toog beru. Kële ji kat mu ngi ci jublu ñaawal na bi rek, demal ca kële ne yonente la mu dimbale la. Waaja waaxu dem ca nabi wax ko. Nabi na ñokket gaa yi nag jóg na kat. Jàpp leen ci jóg na bi. Mu ji nag waaja rek bu ci ko bunti Aba Jahl. Daal taxaw rek na Aba Jahl mu daw génn. Di lox nag, naka la gis nabi rek di lox. Ne ko bàyyi Fatima loo tax a jóg? Mu ne ko waa ji dafa wax ne da nga ko ameel. Mu ne ko waaw. Mu ne ko génneel li nga ko ameel. Muy daw di roñ di indi, di daw di roñ di indi, ne ko bokk ak teg bokkoon na ci dama ko tay la, na xayma na mu toll, ma fay ko. Di lox pat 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 fay ko. Ba nabi demee gaa yëpp di ko yedd ne ko yow daal yaa nu rusloo tey. Waa ji mu ne billahi lazi la ilaha illa huwa, bi muy wax ak man ñaari mbaggam yi genn gu ci nekk garang ci day, garang ci dal goo xam ne gimiñ gang ci samay tànk, tuñam koo maa ngi sama bopp, bu doon wax ñu di ma won. Ah walaay. Waa Màkka nag ñoo ko fonkoon ba tudde ko Abul Akami. Baayu borom xam-xam yi lañ ko tudde woon. Déedéet, yonent bi na da ngeen juum, mooy Abul Jahli. Ñi réer mooy seen baay. Abul Jahli moo contrante ak Abul Akami. Ñoom ñooñu nag dañ ko fonk ba di ko wax Aba Akami. Moo tax nag ba Suraaxatu wax ak moom te mu yedd ko, def ko ne Aba Akami, yaa Aba Akami. Yow mii tudd Aba Akam di Abdu, di Omar, Abu Jahlin. Wallahi law kunta, doonte nekkoon nga saa idan di fekke tey ji amaama jawaadi ci sama kanami naaru góor gi ni ko suuf yi def, boo ko gisoon, billahi taalam di nga xam ne lil wusuul ji ñeel ne ñiy dàgganteeg ne bi jóolu ak réer. Waaw, loolu la ko wax. Ma firi way wi, xale yi ñu ne ngeen woy. Woy woowu mooma dese woon ngeen continuer woy yi. Sunu mbokk waalo waalo yi ñu may leen ñu woy. Muñ teeralee ngeen woy, yéen am ngeen fi ay feem yu bees yu këfin ñu kii ko. Bu koy bal sal Buraydata la tashal Suraqa wala tashal Umma Mahbadi, bal in aradta, ndem danga nam an taxrifa nga xam xaqa qadrihi wala ba'da qadrihi inda mawla wa mawlana fasal Buraydata. Alaaji Malik ne na ñu jëkk ñi sax kontewul, boo bëggee waaru ci nabi laajal jàmbaar bu ñu wax Burayda. Burayda tuwaaw Ibnu Hilal mooy baayam. 70 gawar la àndal. Seen réew it dañ d'accord woon ne nabi génn na ba mu ngee gàddaay, ku ko rey ñu jox la nangam ciy gilim. Moom it mu takk ñu tas, moo yem ci Moustapha, moo ko dab. Nee nañu nag après bi mu tàggu Suraxatu la ko dab moom it. Alaaji Malik nag ne kookoo yéemi. Suraxatu kenn la woon, naa armé woon na, waaye ci 70 personnes la àndal te rey na bee ko tax a jóg, te moom la dige yor nga naay dab na ko it, laaj ko nag. Sàllaale rek Burayda. Ba mu ne kër Moustapha, yonent bi daf ko ne na nga tudd, mel ni ku koy ñaawal rek, mu ne ko Buraydatu. Burayda, barada mooy firi sedd, ñu tasxiir ko Burayda. Ba mu ko ne sedd laa tudd, nabi dafa ree, dal ne Ababacar suñu affaire sedd naa, dal di fel laat bi continuer. Waa ji ne yang, gaa yi ne yang di ko xool, mu jékki-jékki ne gaajo gaajo dab ko, ne ko la ko ne kar na bi ne ti nuus ca tarka ga, ne ko gan giir nga bokk? Mu ne ko bànni zëlim, mooy firi mucc. Mu nabi ne ko zëlëm naa Ababacar, mucc nañu, ah kii tudda sedd dëkk ci mucc, bàyyi ko fa dem. Mu taxaw taxaw ba mu yàgg, gaa yi xool ko xool yeddeel, mu dawaat dab ko. Waaw, mu ngi koy kokkali na ko geñu gi nga seen geñu maam noo bokk? Mu ne bani sëx mi, mooy firi sa wàll, mooy firi wàll cër. Mu ne Ababacar sa wàll la waay, ci sedd dëkk mucc geñoo woo ci sedd kii daal di continuer. Foofu nag gaa yi xool ko mu mel ni ku ñi moom it dal di tooke ne nuus na bi ne ko yow nag yaay kan? Na bi ne ko jag anwaar nu boobu yëpp Xol ba dugg ca, mu ne ko ana Muhammad ibn Rasul, mais ana Muhammad ibn Abdullahi rasulillahi. Mu ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Laqar ci kaala ga mu yoroon takkal ko dara boo ñu ne ci suba arma la woon, ci ngoon muy papillon bu nekk ci kanami waa ji. Wala ji maa ne boo bëggee war rek sal laajul bu rëy det.
Soo ko tooñee mu baal la, soo ko ñaay ni mu may la su xalawu ma nis mi huwa Mamadu wasul arsi mahmudan fil fadli abada loolu makk Yàlla yi gën.
Sëriñ Abdu saw tur dafay mel ne lam sa jëmmi di soppe danga sab